Ah, mbokki Sénégal, mbokki lamb, lu mësta am nag am na ci lamb. Le 25 juillet ci arène nationale ba, waarent Dakar Production def 10 grands combats, lu musul am ci lamb. Combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Marley ak Nékoré, le drapeau Abdou Karim Fofana, ministre chargé du PSE, plan Sénégal émergent. Waaye nag waarent Dakar Production du ñu yem foofu noonu, ndax mobile 2 gone gannaaw yof fa dina fa jàkkaarloo ak Bour Sine. Eumeu Sène Junior mi ta ndaw ñi dinañ ko boole ak ki nga xamante ne nii moom mooy Kalmu Ndour. Kolbu Zap dina fa jàkkaarloo ak Pape Thiam numéro 2. Waaye ci bés boobu itamit Obali dina fa jàkkaarloo ak Pape Yekini. Combat bi nga xamante ne ni moom la ñëpp di xaar diggante Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la. Waaye combat jaay prek bi nag diggante Malick Ndiaye 37 fu ak Bousit. Te bés boobu la Laurent di jàkkaarloo ak ki nga xamante ne ni moom mooy Boy Plateau. Pokola jàkkaarloo fa ak Pape Kane numéro 2. Ci le 25 juillet ci arène nationale, dina neex te dina yëngu.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam waajange.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam waajange.
Saliou Duniya jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam waajange.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam waajange.
Jaam lu rëy la, nangu cër ba ndam la, sañ nga baako ki la fal kamal la.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam waajange.
Saliou Jaam du sentu ak fay fa Yàlla, day waree mu tarbiyu boroma.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam waajange.
Saliou Jaam du linkaate warul tayel, xam jubloom te mooy dëggi boroma.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam waajange.
Saliou Sëñ Bambaay ki moom ruuwu jaam ñi, ci jaam la doore, kon jaam lu rëy la.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam waajange.
Saliou Yaa Rasulullaay ba mu rañaane, turu mag wa da ko bañ bu jaam.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam waajange.
Sëriñ Saliou Jublu Rasulullaay ya jara gëstu, yoon wu gaaw wa mooy Seexi Bamba.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam waajange.
Sëriñ Saliou Yaa nu doy Sëriñ Seexi Béthio, foo nu woo ñu wuy si la wareef la.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam waajange.
Sëriñ Saliou Réere koy li bon jaam ñi ñëw leen,
jëfam ji ne xenjaw jaam ñi.
Réere koy li bon jaam ñi ñëw leen,
jëfam ji ne xenjaw jaam ñi.
Samp jaam def ko muy yërmandeem, yaa màgg yaa baax.
Jaam ñi.
Cheikh Béthio woy Sëriñ Saliou Mbacké, amul dend danu moom waaje.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam waajange.
Ay Mbacké tur taxu ñoo bañ a xam lay Seex Saal tax du faatu waaje.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam waajange.
Sëriñ Saliou Aña la fi romb di la seet ci xabru lay Seex Saali woy Seexi Béthio.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay boroomam waajange.
Sëriñ Saliou Ña la fi romb di la seet ci xabru lay Seex Saali woy Seexi Béthio.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay boroomam waajange.
Sëriñ Saliou Jaam du jóg ci jëfe ndigalu Yàlla, Yàlla yaana ku ko topp jariñoo.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay boroomam waajange.
Sëriñ Saliou Réere koy li bon jaam ñi ñëw leen, xenjaw ci jaam ñi.
jëfam ji ne
Réere koy li bon jaam ñi ñëw leen, xenjaw.
jëfam ji ne
Cheikh Béthio jaamu Seex Saliou.
Béthio jaamu Seex Saaliw.
Cheikh Béthio jaamu Seex Saliou.
Cheikh Béthio jaamu Seex Saaliw.
Cheikh Béthio jaamu Seex Saliou.
Cheikh Béthio jaamu Seex Saaliw.
Lu ko waay woo futul fa Seex Saal bëggul.
Cheikh Béthio jaamu Seex Saaliw.
Daa ñamul ceeb bu moy bu Seex Saliou.
Cheikh Béthio jaamu Seex Saaliw.
Cheikh Béthio jaamu Seex Saliou. Ñëw leen jëfal Sëriñ Saliou.
Ñëw leen jëfal Sëriñ Saaliw.
Kara ñëw leen jëfal Sëriñ Saliou.
Ñëw leen jëfal Sëriñ Saaliw.
Bay góora.
Béthio Thioune topp la war na, yaa di siraatal mustaqiim ay jaam ñi. Sang bi topp la war na, yaa di siraatal mustaqiim ay jaam ñi. Cheikh Béthio Thioune topp la war na, yaa di siraatal mustaqiim ay jaam ñi. Sang bi mustaqiim ay jaam ñi. Lambatu woo Cuun, Yàlla dala waajal, jox la mbiram ngay kéemaan ci biir jaam ñi. Sang bi borom njur may jaam ñi. Demoo daara jàngoy téere, Yàlla na neex ngay jublom ci biir jaam ñi. Sang bi borom njur mustaqiim ay jaam ñi. Cun ko neexul, Yàlla da ko neexul, yow la ni yaay man may yow ci biir jaam ñi. Sang bi borom njur mustaqiim ay jaam ñi. Cun ko neexul, Yàlla da ko neexul, yow la ni yaay man may yow ci biir jaam ñi. Sang bi borom njur mustaqiim ay jaam ñi. Cheikh Béthio Thioune topp la war na noo. Cheikh Béthio Thioune topp la war na noo. Ndigalul Cheikh Saliou Mbacké ngi nekku la topp noppal ko fële. Ubbi na buntu ngir say taalibe, ngir bu nu jàllee mu tëj daw si leen. Yaa jara war, yaa yor yërmande jaam ñi. Cheikh Béthio Thioune sang bi borom njur yaa di di gemba ba mu nuy làqoo ca mbuusum naaram bay borom jaam ñi. Sang bi borom njur mustaqiim ay jaam ñi. Yaa di di gemba ba mu nuy làqoo ca mbuusum naaram bay borom jaam ñi. Sang bi borom njur mustaqiim ay jaam ñi. Nu ay jaayil dimbalul Yàlla, Cheikh Béthio Thioune wan nga nu kay borom jaam ñi. Sang bi borom njur mustaqiim ay jaam ñi. Nu ay jaayil dimbalul Yàlla, Cheikh Béthio Thioune wan nga nu kay borom jaam ñi. Sang bi borom njur mustaqiim ay jaam ñi. Rakki sëñ Gille baayu Mambenda, loolu sa jubloo ngir wane borom jaam ñi. Sang bi borom njur rakki sëñ Gille baayu Mambenda, loolu sa jubloo ngir wane borom jaam ñi. Sang bi.
Moom Serigne Mamor Mbacke, moom Serigne Alaaji Tàkk, moom Maam Cheikh Anta moo yëkkati kaddu. Ñun ñëpp nanu àndandoo déglu sëriñ bi. Nan ñu baal àq ñu déglu sëriñ bi. Dama ni mboolem ku fi teew sëriñ bi rek a tax nga ñëw. Mboolem li teraanga yi bari bari, benn taalibeem rek moo ànd ko njabootam, ànd ak ay soppeem di ko andil sëriñ bi. Balay sa bëri sëriñ Mbàkke maaram la maam ja daan def, sët bi def na ko, la baay ba daan def, doom ji def na ko. Jéey sa taalibe bu baax bi ànd ak i mbokkam, ànd ak mboolem ñi mbokkal maam Cheikh Anta yaakaar la sëriñ Axma Mbàkke. Balay sa yow rek la ñuy déglu.
Di yeesluwaat, di la delloo sunu njébbal ci ànd bi nga xam ne Jéey dafa ñëw di ko fettali si, nga xam ne cay maamam la woon ak seeni maam, ay baayam ak yéen, moom mi mu ñëw dellu si fi yéen. Nga xam ne lépp lu fi ne rek lii mu indi Mbàkke Jéey doonu ci dara, lépp yéen a mbatt wu dellu ca ndaala rek la. Noo ngi sant Cheikh Anta mi nga xam ne lii lépp mooma. Jéey seen lii mu fi indi, giñ naa ci jëmmi Sëriñ Tuubaa ko dem ci xolam lii asaka la ca.
Ndaxte ku fàttee la la falan da ngay fëlliku, waane ku xam la la falan doo mas a fëlliku. Te Jéy Seen Mbàkke lu mu am yéena. Sëñ Abdu Lahat nag dafa wax ne ki juddoo sanc bi mënta xam neexitu sanc bi, waane ko jóge ci gent bi ñëw sanc bi, li yokk sanc bi xam na ko. Kon Jéy Seen mii fa mu jóge ak fi mu agsi, Mbàkke lépp yéena. Yal na ngeen fi yàgg te wér. Li yal na leen yàgg a war, yal na ngeen fi yàgg a fekk. Yàlla kattanal ko ba lii muy def bu déwénee na yàlla na asakaam li mu jëf ren. Ab xolam mën na ko, ab taalibeem matane ko, ane naa ki bokkam ki taalibeem ñëpp, te ñi fi nga fi gis ñëpp Mbàkke Sëñ Tuubaa rek leen fi ndek sa maam Cheikh Anta. Te sëñ Abdoulaye daana wax ne dara gën te métti lay wër cëng sa bët tege ci saw làmmiñ sañu koo tudd. Li nekk suñu xol bi mënuñu ko wax. Ko Yàlla joxe de la séddale loo, ndax benn ab dara xajul ci nit. Li fi xew lépp mënuñu ko wax, li suñu xol mënuñu ko wax, waane jëf ji waneen la ci li ci ëpp. Noo ngi lay siyaar Mbàkke, di la balu, di la baal, di yeesalaat suñu njébbal ci turu Jéy Seen. Jërëjëf Mbàkke.
Mbàkke, ñoo ngi lay nuyu bu baax ci sa taalibe bu baax bii nga xam ni moo bàyyi ko Ndakaaru ànd ak mbokki taalibe yi, waaye dëkk ba nag ëttu Maam Mor Seen la. Jàmbaar jooje nga xam ni moo ànd nag sama maam Cheikh Anta, moom soxna Anta Ndiaye, mbokkum taala Anta moom maaram, di ko liggéeyal ba xëy ñibbi àjjana. Doom ju baax ja di sëriñ Abdoulaye Sène di ko liggéeyal ba sëriñ Maam Mor sa waajur wu tedd wa ñibbi àjjana, doom ju baax ji takku. Mbàkke, nga doy ko ci lépp, mu yaakaar la ci lépp, nga dimbali ko ci lépp, suturaal ko ci lépp, taxawu ko ci lépp, ba Mbàkke mboolem Ndakaaru la muy xat-xat, bunt bu mu fëgg ñu ubbi ko ndax Yàlla ak sa jëmm ji. Sëriñ Mbay Jaxate nag nee na am kilifaay li am solo, boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo, ku wéeruwul yomb ba mu wax. Yaa ko yar, yaa ko yiir, yaa ko suturaal. Mbàkke, mboolem lu fi ñëw li mu la yéene ko ëpp doole, ndax ku daj ba dajatoo daj ba dajale ñàkkul koo dajel. Ki jëy dajel mooy sëriñ Axma Mbàkke, moom sëriñ Mamor Mbàkke, moom sëriñ Elaaji Takko, moom maam Cheikh Anta, borom dërëm ak ngërëm. Sa maam rek la ñu jëlan soxna Awa Ñang jox ko maam Maaram Mbàkke, maam ca Ibrahima Mbàkke Awa Ñang ak soxna Mbàkke Awa Ñang, ñu jël maam Kandi Saw jox Ibrahima Mbàkke Awa Ñang, maam ci maam Anta Ndiaye ñu jox ko maam Anta Sali, maam ca Cheikh Anta sa maam, am ca Fatou Bintu sa maam, am ca Anta Sali sa maam, am ca sëriñ Afiya Cheikh Anta sa maam, jur Alaaji Takku sa maam, mu jur maam Mor, mu jur la balay sabri sëriñ Mbàkke Maaram. Sab taalibe ñëw na, nee na tiitul jooyul ndax Yàlla ak yow. Yaa ko siggil, yaa ko sagal, yaa ko suturaal. Mbàkke rey na nag yi, rey na xar yi, rey na ginaar yi, boole na ci picc yi, jël na boisson beeg firmi ak tranga yi, ndax lan? Yàlla ak sa jëmm. Ab sëriñ boo ko amee da nga koy xam mu xam la. Ab sëriñ boo ko amee da nga koy jege mu jege la. Mbàkke, koo xam ni boo jaxasoo seeti ko, nga jeexal ñu seetal la ko, da nga koy teel a seeti bala ngaa jeexal. Sa taalib baa ngi nii ànd ak Cheikh Abdou Lahad, mbokkum boppam ak mbokki taalibe yi, soxna yaa ngi nii, soxna Kumba ngi ak soxna yëpp. Balay sabri sëriñ Mbàkke Maram, kaddu gaa ngi. Mbooloo mi, mbooloo mi, boo ko wàccee ndànk ci suuf rek, wàcceel ñu ko ndànk ci suuf. Mbooloo mi, dama ni kenn ku nekk am na sëriñ, waaye boo jàqee maam Cheikh Anta rek ngay woo. Jàmbaar jooje nga xam ni mboolem fu sëñ Bamba jaar ay minute la fa def, waaye bi mu ñëwee Daaru Salaam mboolem ku mu jàmm santeel moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ne la ana njaboot gi, ana seex yi, ana fere yi, moom sëñ Bamba fii la ko defee ci dëkku maam Cheikh Anta Mbàkke borom dërëm ak ngërëm. Maami sëñ Axma mi toog koy sa maam, maam Cheikh Anta lu mu bokk ak sëñ Bamba benn baay, waaye sa maama waxan Sëriñ Tuubaa ni ko ñaas ma, ma doon sa bambara, ma doon sa mbaam, nga doon sama lawbe, xaadim borom jaam yi, ku dul yow du yow. Mbàkke yow rek la. Sëriñ bi ne la asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi nee na mu ngi nuyu mbooloo mi. Nee na ci turu taalibeem bi di sëriñ Mut Jee Ak kilifaam gi nga xam ni mu ngi ci biir kër gi. Nee na ñëw na léegi muy Baye Jéey. Nee na Yàlla dogal na egsi na lu yàgg, waaye Jéey sama taalibe bi ànd ak njaboot gi ñëw fekk si ko fi. Sëriñ bi nee na gis naa lii nga xam ni moom nga andi. Sëriñ bi nee na Jéey lépp teg naa ci sama bët, nee naa ko jëkk. Nee na Yàlla sunu boroom mi nga xam ni nag Yàlla du jeexal dara. Nee na ca darajay yonentam ba Sayduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Nee na ak darajay Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul maamam. Nee na ak maam Cheikh Anta borom Gaawaan maamam. Nee na ak Sëriñ Alaaji Takko moom soxna Takko Faal, sëtub Xaali Amar Faal Mbàkke Balla yow rek. Nee na ak sëñ Mor Faati. Ah Jéey, sëriñ bi nee na boole na la ak maam Cheikh Anta, boole na la ak Cheikh Mat Bamba. Nee na la bul tiit tey, bul yox yoxi. Nee na doxal, boo gëstoo di nga ko gis, foo nekk mu nekk fa, am nga ndam. Nee na fi mu bëgg nga teg fa sab tànk, nee na mooy ci siraatal mustaqim rek. Sëriñ bi nee na ndax lii, nee na ku ko jëfal Sëriñ Gaawaan ngir Sëriñ Tuuba, nee na mënatoo am benn gàllankoor ci àdduna. Nee na boo tegee sab tànk ci yoonu siraatal mustaqim, nee na kenn mënatu laa téye. Nee na Sëriñ Tuuba daa wax ni, nee na soo joxee nit benn tib bu lew mu lekk ko, nee na moo gën tabax junniy jumaa ñu fa jaamu Yàlla. Nee na luqmatun tasuddu batnal jaahi afdalu min binaahi alfi jaabihi. Nee na moo gën, waaye tib ba dana taxaw tuyaa bay junniy jumaa. Nee na Jéey sama taalibe bii, lii kenn xamul ñaata jumaa la, ñaata tib la, te tib bu ne junniy jumaa lay taxaw, kon ñaata jumaa la? Kon nag sëriñ bi nee na mu ngi ñaan ci Yàlla boroomam. Nee na ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na ak Sëriñ Tuuba ak Sëriñ Gaawaan maamam. Nee na ak Alaaji Sëñ Takko waajuram mu tedd wa, Yàlla Yàlla yokki leeram, ak Sëriñ Mor Faati mu taxawu la. Jéey, sëriñ bi nee na sab sëriñ ki nga yaakaar tey ak ëllëg ba tax nga def nii nga def, fekk fi sa waajur wu tedd wi, nee na mu ngi lay gërëm nag. Nee na di ko jaarale ci Baay Jéey mii sa waajur wu tedd wi, ndax moom daa nekk murit saadix te yàgg ak sëriñ bi lool. Yàlla dogal na ñu duppee la ko muy kenn ci say waajur, ñu xam taxawaayam bu baax. Nee na ci liggéeyal Sëriñ Tuuba ak bëgg borom Tuuba. Yàlla dogal na muy sa jëwrin ju lay soññ lool. Nee na mu di la booleeg moom lu baree bari. Nee na kon mu ngi seedeel sa waajur ak mbokk yu baax yi nga àndal, jàmbaar yi maam Seex Anta yi, jàmbaar yi Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul ngeen ànd ak moom. Sëriñ bay seede. Nee na Baye Jéey, nee na sant na Jéey sa turandoo. Nee na gërëm na Jéey ab taalibeem. Nee na lii jëkkul tey. Nee na at mu nekk, nee na danga fiy ñëw yokk ko lool. Nee na bokkul ak yeneen taxawaay yi nga xam ni muy màggalug Tuuba, di ñaanug Gaawaan ak addi ji nga xam ne moom la jox Sëriñ Tuuba sa maam ak weeru koor lépp. Nee na sa jëf day ñëw. Nee na yow rekk ci feeñ. Kon nag nee na la Seex Abdou Lahad Mbakke borom belal waxan. Nee na ku defal Sëriñ Tuuba loo man, nee na Sëriñ Tuuba defal loo mënul. Nee na ku defal Sëriñ Tuuba loo man, nee na mu defal la jomb. Nee na jëf ji taxaw na taxawaayu. Nee na jëf ji taxaw na jëf loo mënul.
Nee na yàlla na la Sëriñ Tuuba ci barkeb maamam defal la jomb. Nee na mu di ko seedeel sa waajuru tedd wii di sa turandoo. Nga xam ni ak taalibeem moom lu ma wóor la. Ngërëm it lu ma wóor la. Nee na kon yàlla na la Yàlla fal cet seen. Nee na saytaane nag moom Sëriñ Tuuba daa wax ni moom saytaane tena ko, tena ak njabootam. Waaye Sëriñ Tuuba yi wax de, nee na bànneex mooy li nga xam ni mënu koo taqaleeg nit, waaye ab tër la, saa yoo raxasee mu set wicc. Kon nag ku yaakaar Sëriñ Tuuba te di liggéeyal Sëriñ Tuuba, nee na te nga saytaane jëy, te nga saytaane yaa ngi nga àndal, waaye teewu koo bànneex de. Kon nag loolu rek ca nga nekk moo la dese. Nee na nga teg sa tànk yoonu siraatal mustaqim. Nee na loolu ab dénkaane la. Waaye nag ñun ci li ñu la dégg, ñun ñu la yar, nga yaakaar ñu tey ak ëllëg, mooy lu neex Sëriñ Tuubaa ak liggéey rek ak jaamu Yàlla. Mooy moom mii nga jox sa bopp te yaa ngi may déglu. Nee na danga may wax ni ma sëriñ bi loo wax rek ma def loola, wala su ma ko noppee mën a bañ a def, daa koo mënul. Am ma ñëpp, waaye Yàlla Yàlla faj say aajo te fajaale ci seen aajo yéen ñëpp. Wax leen jërëjëf borom Gaawaan, jërëjëf borom Gaawaan, jërëjëf Sëriñ Axma Mbakke. Ma ne ku def dégg, ku deful doo dégg. Yaa yaakaar sëriñ bi, doyloo sëriñ bi, wetali ko sëriñ bi, liggéey sa alal. Ku palaatu laax suur bu ñu la joxee mën a dañ laa séddale loo. Sëriñ bi nee na bëgg na nag képp ku fi ñëw ci bis bii, bala ngaa génn Daaru Salaam, na nga fas sa yitte yi nga am. Nee na dinañ ñaan ci sunu boroom ci daraja yi yonent bi alayhi salaatu wa salaam, ak darajay Sëriñ Tuubaa maamam, ak darajay maam Seex Anta maamam, ak Alaaji Sëñ Takko maamam, ak Sëriñ Mor Faati waajuram wo. Sëriñ bi nee na lu fi waay ñaan rek Yàlla na nga ko am. Sëriñ bi nee na sant na bu baax, gërëm naa bu baax. Nee na moom taalibe Sëriñ Tuubaa rek la. Nee na moom du ab sëriñ de. Nee na jëwriñ la dalal maam Seex Anta gi diggante ak Sëriñ Tuubaa ko dal. Nee na képp ku muy àndal. Sëriñ bi nee na bu toogee ci kaw nga toog ci suuf, jàpp ma ni daa laa gën. Damaa jàpp ni rek damay sa jëwriñ rek ci lislaam. Moo tax li ma leen di ñaanal, na ngeen ma ko ñaanal. Mbàkke, li nga bëgg, wax leen sëriñ bi yàlla na gudd fan. Sëñ Axma Mbàkke, yàlla na gudd fan. Mbàkke, di nga gudd fan. Ndax bi alxuraan di wax yow la waxal. Alxuraan dani wal baladu tayyibu yaxruju nabaatu bismi rabbihi. Alxuraan loo bëgg a wax mu ni suuf su baax mooy meññ gàncax gu baax. Su baay baaxee yaay baax, bu doom juddoo baax. Soxna Anta Njaay sa maam, waaye xujj la sa waajur tudd.
Seex Anta yaa bari nga ñaay, doom nga ci Soxna Anta Njaay. Mor Anta Mbàkke mooy sa baay, lii rek a tax nga am ngërëm. Seex Anta yaa bari nga ñaay, doom nga ci Soxna Anta Njaay. Mor Anta Mbàkke mooy sa baay, lii rek a tax nga am ngërëm. Yaa aji umra dem Minan, dem Arafaat, yaay ki fi gën. Matal nga fardu wa sunan, noppal nga Ahmadul Xadim. Sul ker du teemu feeñ ba tey. Borom Daaru Salaam, borom Daaru Salaam, borom Daaru Salaam. Ana ku gën a bëgg maam Seex Anta Mbàkke, def leen nii nu màggal borom Daaru Salaam, baayu Seex Mudu Maamun Mbàkke.
Mbooloo mi, nanu àndaat déglu sëriñ bi. Sëriñ bi nee na kon nag, nee na luñ fi yàgg-yàgg rek, ak cant rek la ak ñaan. Sëriñ bi nee na na ngeen ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram Ak doon taalibe Sëriñ Touba. Sëriñ bi nee na seer na ñëpp, sant na ñëpp.
Bismillah.
Kenn ku nekk na def salaatu ala nabi, julli ci Yonent bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Muslu ci saytaane, def bismillahi rahmaani rahim, jàng Fatiha, jàng ayatul kursi, jàng Falaq ak Naas, ku ci nekk ànd ak bismillahi rahmaani rahim, ñu yéene suñu borom faj aajo yi àdduna ak àllaaxira.
Teewlu leen.
Dalal leen, na ñëpp dalal wax amin.
Wax leen amin. Wax leen amin. Parce que Yàlla Yàlla mu ñaan. Wax leen amin. Ku la gën dalaa gënub sëriñ, ku la gën moo la gënub sëriñ, ku la bu yaakaar dalaa ëpp sëriñ. Sëriñ bi rek la Mbàkke. Yàlla Yàlla guddal fan. Sigil nga sab taalibe, sagal nga ko, jàpp nga ko, yiir nga ko, suturaal nga ko, dooleel nga ko. Amin Mbàkke, amin Mbàkke, amin Mbàkke. Jërëjëf Mbàkke.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki lamb, lu mësta am nag am na ci lamb. Le 25 juillet ci arène nationale ba, waarent Dakar Production def 10 grands combats, lu musul am ci lamb. Combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Marley ak Nékoré, le drapeau Abdou Karim Fofana, ministre chargé du PSE, plan Sénégal émergent. Waaye nag waarent Dakar Production du ñu yem foofu noonu, ndax mobile de gone gannaaw yof fa dina fa jàkkaarloo ak Bour Sine. Eumeu Sène Junior mi ta ndaw ñi dinañ ko boole ak ki nga xamante ne nii moom mooy Kalmu Ndour. Kolbu Zap dina fa jàkkaarloo ak Pape Thiam numéro 2. Waaye ci bés boobu itamit Obali dina fa jàkkaarloo ak Pape Yekini. Combat bi nga xamante ne ni moom la ñëpp di xaar diggante Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la. Waaye combat jaay prek bi nag diggante Malick Ndiaye 37 fu ak Bousit. Te bés boobu la Laurent di jàkkaarloo ak ki nga xamante ne ni moom mooy Boy Plateau. Pokola jàkkaarloo fa ak Pape Kane numéro 2 ci le 25 juillet ci arène nationale. Dina neex te dina yëngu.